Sëñ Fallou, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi am jàmm baax a baax.
Tey yaakaar naa ne Ama Dia jël bis dara jaalee la ko, ban mbégte nga ci am?
Waaw, non, am contentement bu baax, am mbégte mu rëy wax dëgg yàlla, ndax Ama Dia suñu frère la, ñu yàgg lool wax dëgg yàlla ci làmb, ndax depuis 2016 ba tey ñu ngi ànd. Kon jàpp naa ne bu ko yàlla dogalee muy dëgg làmb, jël drapeau jagleel lañu ko, dañ ciy sant yàlla rek, am ci mbégte, am ci contentement bu baax. Surtout Matar Ndiaye mi nga xam ne vraiment ñoo ànd liggéey, ma ànd ak Matar, Matar ànd ak Ama Dia, moo lay woon ne lépp sotti def ci la rek. Bis bi suñu bis la, mën nañ ne drapeau bi suñu drapeau la ñun ñëpp, ndax benn famille bi la daal.
En tant que promoteur, bu ñu la tuddee bis, ndax yow yàgg ngaa jël bis dara jaale ko ay nit, bu ñu la tuddee bis, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, non, mbégte rek. Xam nga làmb moom yaakaar naa bu ñu xoolee sénégalais yi ni ñu toll, yow ñu tànn la ne la tuddee nañ la bis, loolu mbégte la ak contentement rek, ndax dañu xam ne cofeel la boo xam ne am na suñu diggante ak ñoom, am na suñu diggante ak axlu làmb, moo lay wan ne am nañ cofeel gu am suñu diggante ak ñoom. Kon loolu fierté la, mbégte la, bànneex bu rëy la. Di nuyu nag Moustapha Mbengue Mandal, Alaaji Yande, Abdou Thiam, ñoom Yande Diop, ñoom Assisé, Matar Ndiaye, vraiment ñi àndal yëpp, ay ñoom Mama Lamine Be ak ñi àndal ñëpp, di leen sant bu baax, di leen gërëm vraiment, ndax gis nañ seen taxawaay am na solo trop te kontaan nañ ci.
Gis na ñaari affiche yoo xamante ni Ndiaye Production indiwaat nañu ko. Lan nga ñu mën a wax ci ñaari affiche yooyu, Mame Balla ak Anaconda, beneen affiche?
Waaw, non, Mame Balla Anaconda.
Ñetti affiche.
Waaw, yëpp ci benn fan lañ koy def bu neexee yàlla, ndax Mame Balla Anaconda, comme ni ñu ko waxee, Ama bu Yaraax, ki nga xam ne mooy booy bi, Ama bu Yaraax ak booy bi Dame Junior, bee bis mi ak général Pikine, booy bi dëkk Yëmbal, booy bi dëkk fële Caaroy Sentel, wala bëre ak Soura Sentel Junior Soura, yooyu yëpp benn jour lañ koy def incha allah rabbi, muy le 13 avril fii ci arène nationale. Te ñu ngi waaj leneen yoo xam ne incha allah dina ñëw, ndax nag comme bi ñu ñëw fii daa am lu ñu fi defoon, kon bu ñu ñëwee même bu ñu mënta def loo war nañoo def lu ko jege, te incha allah liggéey ci la Ndiaye positionné équipe am, te incha allah am nañ yaakaar ne objectif nañ ko atteindre bu neexee yàlla.
Combat adversaire Diop 2, Ndiaye Production mu ngi koy démarché wala daf ko bàyyi noonu rek ci ruq bi mu toog?
Waaw, non, Diop 2 moom comme ni ñu ko waxee rek, bu bëree ba pare toujours day libre pour bépp promoteur, ndax tey boo Diop 2 comme ni ñu koy waxee rek, buy defar licence am du Fallou Ndiaye moo tax mu koy defar, da ko defar bu bëree. Ndiaye Production tamit bi ñuy créé structure Ndiaye Production boobu Boy Diop amul sax. Kon jàpp nañ ne bu bëree pare bu ñu ko soxlaa dañuy waxtaan ak encadrement comme ni ko yeneen promoteurs yi soxlaa. Yaakaar naa képp ku yàlla jox chance nga tëgg ko, ñoo xam ne yow la yàlla dox pour nga tëgg ko, mais du produit boo xam ne nii dañ ne Fallou Ndiaye rek moo koy tëgg. Non, non, tey promoteur yëpp libre nañ pour waxaale Boy Diop 2 comme ni ñu koy defee, ndax am na promoteur yu ci nekk. Mi Ndiaye Production tamit bu bëggee dina ko def, mais wax dëgg yàlla di ba mu bëree ba tey Ndiaye Production démorcé gul Boy Diop 2 wax dëgg yàlla, déedéet.
Xalaatoo wutal ko tamit benn?
Waaw, non, ñun xalaat nañoo démarché ñëpp, xalaat nañoo wutal ñëpp adversaire, mais li am solo daal ñu ngi liggéey pour mbër yëpp.
Diop 2 Talfa.
Waaw, non, combat bu neex la, vraiment combat bu neex la, combat bu raisonnable la. Bu fekkee ñaari mbër yi bëgg nañ ko, ñun dàq ñu combat bu te intéressé nañu, ndax ñun toujours rek dañoo bëgg lambu jàng. Boo ñu waxee lambu jàng rek daf ñu daal di intéressé.
Combat boobu neex.
Neex nañu trop wax dëgg yàlla.
Ci xelu Ndiaye.
Waaw, non, mu ngi ci suñu xel, yeneen combat tamit mu ngi suñu xel, ndax bul fàtte dañoo war a tëgg le 13 juillet, ci la ñu war a tëjee suñu saison, te le 13 juillet incha allah buy ñëw événement la ñuy def, fête la ñuy def, ndax tëj la, ubbi nañ mu neex, kon bu ñu tëj dafa war a neex. Sénégalais yi ñu ànd ak ñoom fête ko, muy le 13 juillet incha allah rabbi.
Nga xam ne fi mu toll nii am na combat boo xamante ni mooy combat tension yi bi dox ci diggante Ama Baldé ak Franc. En tant que promoteur, face to face bi passé nga gis ñu ngi ci xeexee ñoom ñaar dóorante kurbañ, bokk na ci liy defar làmb wala jaay combat bu ëpp la?
Waaw, non, loolu du jaay combat boobu, day yàq làmb, te làmb ñun waruñoo influencer lu koy yàq wala ñu ciy communiquer. Ah, mais dafa am lu am importance, lépp loo gis rek dafa am fu mu commencé. Yaakaar naa li tax may wax nag mooy convoqué nañ Ama Baldé, convoqué Franc, ci li gars yi wax ñëwuñu, soit ñu ne Ama Baldé dafa tardé, mais avant ñuy convoqué Ama Baldé ak Franc am na ay mbër yu ñu fi convoqué woon tamit ñëwuñu. Kon yaakaar naa bu ñuy def mooy mbër yi exemple la ñu war di joxe, ndax CNG ma démembrement état la, dañoo war bépp mbër boo xam ne da ngaa jalgati yoon, buñ la convoqué nga war a ñëw, mais su fekkee dañ la convoqué ñëwoo, mujjul fenn. Beneen mbër bu ñu convoqué war it du mujj, du ñëw, du mujj fenn. Yaakaar naa loolu nag mu ngi ci loxo CNG, mu ngi ci loxo président CNG ak équipe bu CNG bi yëpp. Ñu ngi toog leen xool, ubbi suñuy bët di xool lan moo war a am ci loolu ak lan lañ war a def, ndax lamb ay règlement moo ko yor ak ay texte, texte yi ko yor ak règlement dañ ko war di doxee. Képp ki nga xam ne moo tooñ, ñoo xam ne yaa tooñ, ñu jox la sanction bi war ci tooñ gi nga def. Ki nga xam ne tooñut ñu bàyyi ko mu libre.
Ndax nag coow loo gis am na ko tooñ. CNG ñu ngi yor seen i bët, war nañoo constaté xam kan moo tooñ, ki tooñ ñu punir ko ba ñu xam ne punir nañ ko, boo léegi du am. Ndax tey Albourakh mu ngi war a def face to face, te dafa war a def face to face am, te su fekkee ne mbëri wuyu ñu, est-ce que face to face boobu na mën a am? Loolu lépp ay mbir la yoo xam ne nii mu ngi bëgg a dal ci promoteur bi, te promoteur bi yoonam newu ci. Lim man mooy organiser face to face, andi sécurité am ba mu doy, def li mu war a def, te loolu mooy rôle promoteur yëpp ci ñun. Kon yaakaar naa mbëri ñoo war a xoolaat seen toogaay, xoolaat seen taxawaay, surtout yenn ci wala ñenn ci mbëri boog ñu xoolaat seen toogaay, xoolaat seen taxawaay, xam ne lamb ji violence bi da koy yàq, nañu ko def ci dal ak fair play. Ndax Ama Baldé Franc lamb la comme lamb yëpp, day am day jeex, beneen combat day ñëwaat. Kon nañ def lépp ci fair play ak discipline. Et puis foofu lañ leen di xaar, di wax ne CNG nañu jël lamb ji en main, gën a dëggal seen bopp ci liggéey bi. Foofu la sénégalais yi xaar ci ñoom, te loolu moo tax ñu fal niveau CNG bu bees bi. Comme dañ leen a fal nag, nañ gën a joxaat lamb ji ak xam, gën koo liggéey, ndax yi ci am neexul sénégalais yi, te it neexul amateur yi, neexul promoteur yi. Ndax wax dëgg yàlla violence baa ngi ci bëgg a bari, te war naa mën a ñàkk, te buñ génnee yet bi violence bi da wàññeeku.
Sanctionné bi kañ lan war a sanctionné ki nga xamante ni mooy Franc ak Ama Baldé ci coow li am? Ndax wax nga ko léegi ci biir coow, saa yu amee am na ki tooñ, ki tooñ la ñuy sanctionné wala ki ñu tooñ mu fay moom la ñuy sanctionné?
Non, xam nga tey bu fekkee dañ la tooñ, ah nga bàyyi mu sedd, may la ba sanctionné, waaye bu la tooñee nga fayu, dañuy jàpp ne da ngaa fayu. Ndax tey bu fekkee mbirum yoon la, boo demee tey su ma la tooñee man dóor la benn mbéj nga toj sama bopp, dañ naa ma da ngaa tooñ ñar bi. Mais li am solo mooy CNG mu ngi ak vidéo yëpp, gis na fee yi am. Jàpp naa ne képp ku dégul ci yoon dina def ci yoon, mais ñun amuñu sañ-sañu ne diw moo tooñ. Pourquoi? Ndax ñun duñu ay juge te waruñoo àtte. Comme duñu ay juge te waruñoo àtte, te suñu njaboot lañ ñoom ñëpp, CNG bi nga xam ne mooy juge moo war a àtte, dafay jëlee responsabilité, xool ki nga xam ne moo tooñ wala ki newul ci yoon, vraiment sanction yi war a am mu teg ko rek mu jeex.
Ama Baldé bu wuyuwul, Franc wuyu ji wuyuwul, ñoom ñaar ñëpp kenn demu ci, day mel ni Balla Gaye 2 bi ñu ko convoqué wuyu jiwul la, day tàbbi géej.
Waaw, non, mais xam nga li waral loolu mooy wax na junj naa ko léegi su may wax, ma ne tey mbër yu mag yi ay exemple lan, ndax ñoom ay ambassadeur lañ, ñoom ay porteurs de voix lañu. Dañoo bëgg kuñ ci wooti nga dem wuyu ji, mooy permettre tey bu ñu wooyee seen ay rak ñu mën a dem wuyu ji. Yaakaar naa li amoon moo amaat rek. Ah, ñuy xool nag, ubbi suñuy bët di xool ba xam lamb moom da ngay def lu neex du mujj fenn, soit lamb nit ñi dañuy def lu leen neex du am benn daan bu leen ci teg. Loolu ñun cautionné wuñu ko te duñ ci ànd. Ñun nag ñu yor suñu bët ubbi di xool, bàyyi lamb ji xel lool nag, ndax dañ ciy def suñu alal, te mbir boo ci def sa alal da ngay jël temps bàyyi sa xel liñ ciy def. En tout cas dañoo am niveau CNG, gis nañ ay erreur yu am, dinañ xool erreur yi yan taxawaay lañ ciy am, ndax taxawaay mënu cee ñàkk, te ñu ngi leen ciy xaar bu baax ba xam lan la ñuy def.
Ama neex daan na Caatu Daouda Fall, arbitre bi jox ko ndam, VAR jox ko ndam, mu def recours ñu jox ko ndam, mu def appel Caatu Daouda Fall ñu jox ko ndam. Mu mel ni Ama Neex dafa jàpp ni CNG de lutte bi dañ leen a corrompre ba ñu jël ndamam jox ko ki nga xamante ni mooy Caatu Daouda Fall, waral CNG bi gis ci seen bopp ba suspendre ki nga xamante ni mooy Ama Neex. En tant que promoteur mu ne ci contrat jàmbur war a bëre, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, man li ma ci dul rafetlu rek, comme Ama Neex mu ngi ci contrat te yaakaar naa licence la yor, nekk mbër, war nañoo bàyyi ba mbër pare, comme dafa war a bëre le 4 avril, su bëree pare ñu doo koo sanctionné. Mais bu ñu koy sanctionné, loolu wax dëgg yàlla bu doon man la daal du ma neex, kon su dalee beneen promoteur du ma neex. Beneen bi mooy Ama Neex nit du fayal boppam. Su fekkee ne Thiat Daouda Fall dafa topp règlement, ndax du tey du Thiat Daouda Fall rek moo jël ndam ci appel. Gis nañ fi ca kaaw Caatu Yara ak Bulldozer. Bulldozer dugal na recours, ñu xañ ko ci làmb ji, moom mu dem def appel ñu jox ko ndam. Thiat Daouda Fall dugal na recours ñu xañ ko, mu dem VAR ñu xañ ko, mu def appel ñu jox ko victoire. Jàpp naa ne tey Ama Neex li doon rôle am mooy mu bind lettre CNG, comme ni ma dégg ne def na ko, dem toog ak CNG waxtaan ak ñoom lan moo tax ñu xañ ko. Alors bu fekkee dafay jar ñu won ko ay vidéo yu wóor ne war naa tax mu ñàkk làmb ji, mu xam ne lii moo ko ñàkk. Bu dee amul lu leer, mu xool li nga xam ne loolu la ko yoon may mu def ko. Mais arrogance mayewu dara, wax ju tegginewul mayewu dara. Te Ama Neex suñu frère la, nañu defaral kàddu yi, xool na la ñuy waxtaanee ak ban positif lañ mën a teg ba nga xam ne liñ ko jox néew ko, mën na koo tourné neneen ñu dul wax joo xam ne arrogance lay nekk. Ndax autorité kenn du ko tëkku, autorité kenn du ko menacé, te yooyu su amee rek autorité bi day daal di jël responsabilité am, te mën nañoo bañ a àgg foofu.
Maa lay jaajëfal baax.
Merci beaucoup, jërëjëf. Yaa ngi jàmm, alhamdulilah, yéen ngi jàmm, alhamdulilah.
Maa lay nuyu Ablaye Dia.
Maa lay fay bu baax.
Maa yaa ngi am jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Tey Ama Dia tëgg bis dara jaale la ko en tant que promoteur, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, sant Yàlla rek, di wax ni Ama Dia moom nit la koo xam ne làmb da ko war a delloo njukkal, ndax man bi ma duggee ci làmb yàggul, waaye kanam bi ma ko xamee woon ba léegi moom laa koy gisee. Saa su ne bu ma ko gisee, Ama Dia bi ma doon gis au début rek moom laay gis ba léegi. Ba tax na sama lu bari fii ci làmb ji moom moo ko yor. Xam nga moom laay booleeg Pape Dieng, le coordonnateur rek. Après ñoom ñaar ñooy liggéey ba le jour ji quoi, incha Allah bu soobee Yàlla. Xam nga moom mun nañu wax ni daal cofeel bi mu am si moom tey jii da ko yokk. Bu doon un la, mun nañu wax ni tey jàpp naa ko 100, ndaxte bisu tuut borom lay tawal. Te xam nga nga ñëw fi nekk nit ku bees, ñu dara mu dara jaale lu mel nii, nekk ko njëkk a defit, mooy yëg-yëg bu mu am si yow rek. Bi mu am si ñun nag, bu ko ëpp lañ am si moom, macha Allah, wax dëgg Yàlla.
Mu mel ni promoteur day tëgg combat tuddee ko nit, ñu jàpp ni daa am lu mu ciy wut, waaye buñ la ko tuddee daa mel ni da nga ciy yëg mbégte moo xamante ni rëy.
Macha Allah, maanaam mbégte bi ma ci am man, li ma njëkk a jox mbégte mooy tuddee na ma drapeau muy daw di circuler ay fan te man yëguma ko. Nit a ñëw si man ne ma sa drapeau dañuy dem. Ma ne ko ban drapeau? Mu ne ma am na promoteur bu la tëggee tuddee lamb, gis naa affiche bi. Ma ne ko non, loolu mënul nekk, nit du tuddee nit lamb te du ko yëg. Bi ma waxee loolu, mu cliquer portable am, génnee affiche bi, envoyé ma ko, ma xool ko, muy Amadia Production. 3 jours après laa ko woo, mu ne ma bi ma koy def, defuma ko pour dara, damaa gis seen liggéey ci làmb ji, ma xam ni war nañ la delloo njukkal, moo tax ma delloo la njukkal. Mu am ci yëg-yëg boo xam ne nag, macha Allah, wax dëgg Yàlla, yëg-yëg bu sore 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 sore, te loolu lay prouver ba léegi nii, ba léegi nii. Kon nag dañ koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, di wax ni Yàlla na ko Yàlla li muy séntu ci làmb, Yàlla na ko Yàlla defal. Kontaan nañ si moom bu baax a baax a baax, kontaan nañ si monde làmb yëpp tamit aussi, parce que bi ñu ñëwee fii ñëpp dañu yaatal, wax dëgg Yàlla. Ku nekk di naan Jandeer, Jandeer, Ablaye Jaxate, Jandeer, Ablaye Jaxate, Jandeer. Loolu rek fierté la. Le fait que nit jógee Jandeer ñëw au niveau du arène nationale, ñëpp yaatal ko pour mu dugg bokk, loolu moom macha Allah, wax dëgg Yàlla, fierté bu rëy la si man.
Maa lay jaajëfal.
Waaw, ñu lay sant bu baax, di la gërëm aussi, di la jaajëfal lu bari. Merci beaucoup.